Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu dund gu barkeel, ñaan ko mu yokk ñu sutura te defal ñu tawféex ak barke. Ñoo ngi nuyu kilifa yi bàyyi xel jotaay bi yépp, ku lim juum, ndax ñi nga ci xam ak ñi nga ci jokkool day mel ne ñi lay déglu te jokkoo ak ñoom xamoo leen ñoo ko ëpp. Ndax saa su nekk rek nga jot message bu yees, jot kàddu yu rafet yoo xam ne kàddu yu soññee la, jot kàddu yoo xam ne dëgg-dëgg rëyaay beeg rafetaay bi foo ko takk weesu na ko, ci mbégte moo xam ne aw nit a ngi koy am ci jotaay bi. Loolu nag mooy dalal suñu xel, ndax loolu mooy jubluwaay bi. Àdduna moom dara ëpp fi solo dara ëpp fi solo di jariñe di jariñu. Waaw, di jariñe tey jariñu, loolu moom mooy dunduk ab jullit. Moo tax jumtukaay yi nga xamante ne jumtukaay yi àdduna la, te nit man cee amee ngërëmul boroomam subxanahu wa taala, ñuy sant ci bokk ci ñi nga xam ne dañ ciy wétlante, waaye di ci waxtaane loo xam ne dana dundal suñu ruu, dana gën a dëgëral suñu yaakaar, suñu diggante ak suñu borom subxanahu wa taala, danañu gën a xiirtal itam ci def lu baax. Ñoo ngi nuyu kilifa yooyu yëpp, di ci beral ab nuyoo suñu wayjur Sëriñ Maodo Sy Dabaax ak soxnaam yaay Aminta. Ñoo ngi leen di nuyu, di bég bu baax a baax ci ànd geeg ñun ci jotaay bi saa su nekk. Seen allahuma yeeg seen rabbana yi ngeen di def yëpp, yal na ko Yàlla nangu, sotti ko ci réew mi yëpp, Yàlla mën na ko. Noonu la ñuy jaare ci moom nuyu kilifa yëpp, ndax xam naa ne di ko benn bennal noonu mooy tane. Ah waaw, réew mi de moom xam naa niñ ko waxee woon bi ñu laytaay suñu jotaayu démb bi rek, li fi nekk lépp ci loo xamante ne des koo war a wax bari na, waaye ku wax lépp wolof yi nee nañ jib waxkat, te wax goo xam ne yëgle xew-xew yu baaxul rek la amut solo, waaye nag wax ngir wax ja am njariñ moom am na solo. Moo tax daa bokk ci feebar yi gën a bon ci nit mooy bari wax. Wax ju bari baaxut, waaye mag ñi wax ne wax ju bari te amul njariñ baaxut. Waaw, wax ju bari, ndax alquranul karim wax ju baree baree bari la, xadis noonu, waxtaane diine wax ju bari la laaj, waaye daa am njariñ. Moo tax wax daal nu mu baree na ko amee njariñ, Num néewee na ko amee njariñ, num nara baree te amut noona njariñ, na ko néewee te am njariñ, bu boobaa moo gën fuuf. Loolu rek mooy tomb bi nga xam ne da cee mat a bàyyi xel. Bu ko defee doon ab jullit, waaye fexe nag ba li ak njullit laaj nga nekk ci, te mooy li ak njullit laaj ci jéem koo jàng, jéem koo xam, jéem a góorgóorlu, ndax yóbbu loolu yóbbu la ci nga xam fi ngay taxaw. Ab jullit du toppandoo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere nañu ko ba tey. Ab jullit du def royukaay ku dut ab jullit, yonent bi tere nañu ko ba tey. Loolu moom wax dëgg yàlla mën ngaa civilisé, mën ngaa am ouverture, mën ngaa mën a jaxasoog nit ñi, waaye desal nag ci fi la sa diine yamloo ci lépp. Desal ci fi la sa diine yamloo ci lépp nga yem ca. Loolu mooy taxawaayu jullit. Donte nag danañ ko bëgg a dund, waaye nit ñu ñawale mbub miñ sol di mbubum Sénégal, dañ cee def ay couleur ak ay poos yu ñu neexut yoo xamante ne faaw ñuy dox ak moom. Waaye nag mbub mi nekk tañ bañ a def dara ci poos yi, gannaaw du suñuy poos, ndax lañ cay def moom duñu jariñ dara, tous lañu dul jariñ. Moo tax boobaa bañ ko caa def a gën, bañ ko caa def day nekk li nga xamante ne moo gën. Démb bi may jeexal suñu waxtaan ci suñ bunt bi ñu doon waxtaane ci wàllu wéetal borom bi subxanahu wa taala, maanaam wàkkilu ci yàlla, ñu di ko wax atawakkul. Noppi woon naa ci aaya yi nga xamante ne doon naa ko ci joxoñ, ndax def naa ci ñaari ay bis te dama doon junj, waaye ku ne xam na ne mën na koo ëpp, ndax jenn aaya ju ne rek la ca ne ci maanaa ak baat ba lam fay wut ak nam fa ñëwee ak lañ ca war a jàngi, kenn xamul num toll. Buñ noppee ci aayaat yooyu nag daan nañ ci teg ay ahadis, te mooy waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xamante ne wax na ko ci tomb bi ñu doon waxtaane, te mooy atawakkul, te mooy wàkkiilu ci borom bi subhaanahu wa taala. Moom it yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee na ci, wax na ci lu bari. Dinañ ci indi ay xadis boo xam ne moom lañ ci njëkk a indi mooy xadis bi nga xam ne imaam Abu Daawuda indi na ko, imaam Tirmisi indi na ko, muy xadis boo xam ne saxaaba bu ñuy wax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko déggee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo ko nettali. Anas mi nee na def naa fukki at kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fukki at yoo xamante ne bu doon ci kër sëriñ si la da nga naan doonu bëkk néegam. Waaw, fukki at yoo xam ne damay duy satala gi, dama koy daggal socc bi di ko raxas, damay dox ci ay kursam. Li taxoon mu wax fukki at yi, nee na fukki at yi ma fa def yëpp, nee na yonent bi ku baax la, musumaa gis patron bu mel noonu ci waxin. Nee na musumaa wax ne ma lu tax nga def lii, musumaa wax lu tax defoo lii. Léeg-léeg boo ma bañoon a misaal dama naan la yow fukki at yi ñaata jànq nga fi tàqalikool? Waaw, ñaata? Xam naa am na ci ñoo xam ne moom ba ngay tàqalikoo ak ñoom mënta ñàkk nga tàqalikoo ak ñoom, ndax mooy solution bi, ndax mënatoo leen a yar te nañ mel jubuwu la, te koo mënta yar nag, koo mënta yar mënoo koo jubbanti. Boo tàqalikoo ak moom am jàmm, mu am jàmm, tàqalikoo gën. Tàqalikoo gën kat. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi yàlla yónni ngir mu defar nit ñi, te moom mu defaru ba noppi ngir door a mën a defare, moo tax ba mu defaroom gi ci lay defar ñim defaroo. Moo tax Anas nee na yonent bi musumaa wax ne ma Anas lu tax defoo nangam, musumaa wax ne ma itam lu tax nga def nangam. Te ñaar yi nag mooy li gën a tuuti nag ci lu nit di sant ka muy liggéeyloo. Waaw, ñun léeg-léeg ñu wax ko nit juróomi yoon ci bis bi, ndax dañuy santandoo nit lu bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci yërmande ja muy wax ne bul santandoo nit ñaari soxla. Waaw, indil bool bi, indaaleel nangam, boo noppee nga def nangam, boo noppee nga def nangam. Gis nga yi muy dajale noonu da koy yokkatloo te àndut ak yërmande. Moo tax da ngay sant nit lenn ba mu def ko ba noppi nga sant ko la ca des, wala bu dee lenn, bu dee menn mbir la nga bañ koo détaillé. Ala kulli xaal ci tegginu jëflante ak ñi nga yilif danañ ci mas a ñëw ci waxtaan, ndax léeg-léeg mu indi ay benke ñenke. Léeg-léeg suñ barabi liggéeyukaay yi ñu ne diw yaay chef bi rek, mu yaakaar ne moom daa war a takk nit ñi sareet di dawal. Léeg-léeg mu am ci yenn yi nga xam ne moom baat boobu yi nga xamante ne mooy baatu maay kilifa gi, jàpp ne dañ ko koy wax dong, waaye moom da ko war a dund ba mat, da ko war a dund ba mat. Léeg-léeg sax niñ la war a wege dootuñu la wege noonu, ndax sa comportement bee la ko yóbbee. Waaw, kilifa gi ëpp yërmande bu dee ñamu yilif ay nit lañ, moom la ñuy gën a weg. Léeg-léeg nag ma wax ne nit ñi rawatina ñu ci baree bari ci wàllu liggéey, da nga leen di jàppe ni seen bopp, am foo leen teg ñu jàppe la dof, ñu jàppe la dof. Te loolu bari na lool.
Sénégal bari na ñuñ fi jàppee dof te ñoo ñooy nit ñi. Gis naa fi ñu bari ñuñ jàppe ay dof te ñooñu ñooy nit ñi. Waaw, suñu magum daara sëñ Abdou Sylla la tudd, nekk foofu ci Colobane di jaay ay tissu. Léeg la ñu waxtaan ci, mu ne man daal daa mel ne sax léeg-léeg nit ñi dañ may jàppe dof. Ma ne ko waaw, léeg-léeg ñu jàppe ko nit ñi. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne nii kat yow dañ lay wooye ab ustaas, ma misaal ko ci ñi ñuy wooye ay ustaas, waaye mën naa am waa ji nga xam ne moom nga jàppe ne du ab ustaas, moom peut-être ab homme d'affaires nga ko jàppe wala ab commerçant. Ca fajar la yeewu, julli ñaari rakkay fajar, julli ñaari rakkay suba. Boo moytuwut yow mii ñuy wax di tudd jàngalekatu diine da ngaa biddanti boo moytuwut. Waaw, moom yemut ca loolu, ba mu xëyee góorgóorlu na ba jàng jukkib alxuraanam, ndax néew na ñu ma ci xam ñoo xam ne dinañ tungu alxuraan ci bis bi bañ koo jàng. Yemut ci loolu, mu sol aw dàllam dem daani dooleem, dem daani dooleem, xëy suba dem di wuti lum terale njabootam. Loolee muy teral njabootam, mu jël ca yow teralaat la ci yow, nga jàppe ko dof, nga jàppe ko nit koo xamante ne yow wut, wala nga jàppe ko nit koo xam ne amut tiyaaba, yaa ngi nax sa bopp. Ah, xam naa ngëneel lañ ca yàlla, waaye kooku gën ko yombut, kooku gën ko yombut. Ki góorgóorlu ci farataam bu farataam yi mat, mu góorgóorlu ci lum jagale addunaam ak fekki ak njabootam, yemut ca loola mu comp ca jox la. Boo ko jàppee dof nite woo, boo ko jàppee itam ku sàggan itam yow nite woo, boo jàppee ne yaa ko gën bay langal ay baaraam di ko jox ay catit nite woo, ndax la nga ko gëne moom luñ mat a xoolaat la, fan lañ koy wëree ba gis ko daal dana ma jaaxal lool. Ndax bari na loo xam ne yéen a ko defandoo te am na lum def te defoo ko. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu leneen lu dul loolu. Moo tax léeg-léeg nit jàppe nit ku yeewuwut, te fekk nag ki nga ko jàppe moom yàlla xam na ne mën na laa faj, waaye jër te bañ, ndax ku tegu ci yoon te di ca dox doxin woo xam ne da ngay xaar fayuk ëllëg, ñii xool tey dongu yàgg nañ laa wooye ay dof. Wa ma saaxibukum bi majnun la yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax liggéey am na solo mbokk yi, liggéey am na solo lool, dana tax a fegu, dana tax a góorgóorlu. Maa ngi dégg sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, yal na ko yàlla yokk yërmande te yokk ay leer, ndax yokku leer la ñuy ñaanal sëriñ ci Sénégal, yal na ko yàlla yokk ay leer. Nee na dafa xëy suba toog ci saalu sëriñ Babacar di jàngale. Nee na am ñi jaayam ju fa ñëw, ñëw na ñetti yoon ci bis bi, ñetti yoon yëpp da koo fekk muy jàngale. Nee na ba mu noppee ca njàngale ma gannaaw tisbaar, ñi jaayam ji ne ko waaw seex, xanaa mënoo ubbi bitik nga def commerce? Sëriñ Seex nee na maa ngi mera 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 mer, ndax damaa yaakaaroon ne sëriñ laa. Moom nag moo sañ a wax loolu. Nee na damaa yaakaaroon ne sëriñ laa, moo tax ma jàpp ne sëriñ daa war a toog di jàngale, ndax man wasiila laa. Waaw, ndekete moom gis na leneen. Daal cay misaal misaal yu bari, ndax nee na góor ga ne ko ah, sa maam Cheikh Sidaaji Malick ci lii la nekkoon, sa wayjur sëriñ Babacar it ci lii la nekkoon. Loolu li muy tegtale mooy nit ki mën naa doon jàngalekatub diine, mën naa doon ab waaraatekat, mën naa doon lum mën a doon, waaye nag war naa mën a bàyyi xel itam taxawaayam ci penc mi ak participation bi mu ciy indi, boole koog loola. Maanaam tegtale wut ne loolu dong daa doyut, waaye boole ko, ndax kat ëllëg yowmal xiyaam sëriñ Seex nee na ku dajeeg borom bi subxanahu wa taala mu laaj la lu nekkoon sa métier te indiwoo menn métier, da nga am gàcce. Waaw, da nga am gàcce. Te yàlla bëggut nit wékku ci kaw kenn, rawatina nag nga wékku ci kaw nit ñi ba noppi yaakaar ne da nga leen a gën a muus. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuy laaj nit ñi te loru woo, ëllëg yowmal xiyaam sa kanam gi ay yax lay doon, yàpp wa day dañ, ay yax yu wow koŋ lay doon. Waaw, di laaj di dajale rek ak lu bi diin, yàlla nañ ci yàlla musal. Suñu tomb waxtaan ci wàllu wàkkilu ci yàlla, maa ngi doon agsi ci xadis bi nga ma wax léegi ne Xanas moo ko nettali. Xam naa taxaw naa ci ba far bëgg a fàtte xadis ba sax. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ida xaraja rajulu min baytihi fa qaala bismillahi tawakkaltu ala allahi laa xawla wala quwwata illa billah, nee na yuqaalu xiina idin hudiita wa kufiita wa wuqiita fatanaxaa lahu shayatinu fa yaqulu lahu shaytaanu axar kayfa laka bi rajulin xad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkente ne nit ki génn na këram Génn na këram, mel na nii bi ngay xëy di génn sa kër, ngay génn sa kër wax ñaan gi ci wàllu tawakkul gi mu doon wax. Nee na ngay génn wax bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. Maanaam bàkk borom bi subxanahu wa taala ak kañ ko ak wane ne ci moom nga tàmbulee say jëf, wax ne yaa ngi wàkkiilu ci yàlla, amut pexe ak kàttan gooy séentu fenn wala gooy daw jëm fenn muy fay bàyyikoo lu dul ci borom bi subxanahu wa taala. Nee na bu boobaa nag dañuy wax ne waa ji kat jub na, waa ji kat fegu na, waa ji kat làq na boppam ci yàlla. Ñu ne seytaane day yuuxu, seytaane day jooy, day am lu ko metti. Waaw, day am lu ko metti, day yeexamtalu, day yeexamtalu. Fekk seytaane la toppoon bi ngay génn bëgg a ànd ak yow, yendoog yow, ndax am na koo xam ne bi ngay génn sa kër seytaane ànd ak yow ci bis bi. Moo tax def lu baax dana la jafe, wax lu baax dana la jafe, da nga mer ci lu jërta mer, da nga bari ay détails yooyu seere, ndax seytaane détail da koo neex. Seytaane ci détail rek lay nekk, dégg nga. Nee na jeneen seytaane wax ne ah man lan laay yeexamtalu doye, ku yebu dëpp rek, ndax lan laay man ci koo xamante ne daa bàyyee boppam boroomam, koo xam ne bi mu xëyee boroomam la bàyyee boppam. Moo tax fi mu ne ndox mi nga xëy di tuur ak soow mi nga fanaanoo di ko saraxe bëgg seytaane bàyyi laak yooyu yëpp, bàyyee sa bopp borom bi subxanahu wa taala ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci doxin wi moo gën, moo gën. Moom la ma Sëriñ Cheikh Fadel ka waxoon ne ma bismillahi lati laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Ab jullit di génn këram jiital tànkum ndeyjooram wax ko ñetti yoon, yaakaar ne amaan na leneen lu ko mën a protéger ci bis bi lu gën a foor li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, sàggante mënu koo weesu. Waaw, sàggante mënta weesu loolu. Loolu mooy sàggan piir sax, loolu mooy sàggan piir. Mbokk yi, ci wàllu wàkkilu ci yàlla, gis nga kon bi nga xëyee di ñaan nga wax bismillah tawakkaltu ala allah, hadis boobu baatu tawakkulan ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ko noonu. Abdullahi ibnu Amr ibnu Aas radiyallahu anhuma nee na aaya ji nekk ci alquranul karim ci suratul Ahzab, borom bi subhanahu wa taala di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun ñoo la yónni, ñun ñoo la yónni. Daal di koy leeralal mission bi muy dox ak li tax mu yónni ko, ak li tax mu yónni ko. Abdullah ibn Amr ibn Aas nee na aaya ju mel nii ak waxin wu mel nii ñëw na ca Tawraat, waaye foofa borom bi da caa teg ba mu waxee shaahidan wa mubassiran wa nadhira wa xirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli samaytuka almutawakkila laysa bi vaddin wala xalif. Li ma ci taxoon a ñëw ci wax joojee ne ca Tawraat mooy samaytuka almutawakkil. Yàlla moo tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki nga xamante ne nii ku wàkkilu ci yàlla la, ki nga xamante ne dafa bàyyee boppam boroomam subhaanahu wa taala, wàkkilu ci moom, wàkkilu ci moom. Ndax téere yu njëkk ya annoncé nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bu ma sa ñëw bàyyi nga ko xel, xam nga ne li ngay liggéey ka ko war a mottali mooy sayyidil wujud alayhi salaatu wasalaam. Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na xasbuna allahu wa nihmal wakiilu xaalaha Ibrahimu alayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar. Nee na xasbuna allahu wa nihmal wakiilu de moom la Ibrahima alayhi salaam, yonent yàlla Ibrahima waxoon bañ koy sànni ca sawara wa. Mooy doyloo naa yàlla, bàyyee naa yàlla sama bopp, yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Waaw, Sëriñ Musaa Ka ca wolofal ba, man yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yan faddu jàng naa ko. Ayca, xasbunallahu wa nihmal wakil, mu ne qaalaha Ibrahimu alayhi salaamu xiina ulqiya fi nnaari. Nee na wa qaalaha Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xiina qaalu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nihmal wakil.
Nee na moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon bañ ko waxee ne ko nit ña dajaloo nañ fas yéenee dal ci seen kaw. Bëggoon mu tiit, nee na loola yokku leen ak ngëm. Waaye lañ ca teg mooy yàlla doy nañu te doyloo nañ ko, mooy wàkkilu nañ ci suñ borom subxanahu wa taala. Kon moom la yonent yàlla Ibrahima waxoon bañ koy sànni ca sawara wa, moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax bañ ko ne yéefar yaa ngi ñëw dal ci sa kaw. Kon yow mi may déglu ak man, boo bëggee muslu wala nga bëgg a mucc wala nga bëgg a wut kaaraange wala yu ne demee, xasbunallahu wa nihmal wakiil wa ngi noonu di ñaan nag. Benn bi wax ko ci saw làmmiñ waaye fas ko ci sab xol, mooy bàyyee naa yàlla sama bopp, na doon dëgg ci yow, na doon dëggu ci yow. Waaw, ku la tëkku nga tiit, fàtte nga yàlla, moom it fàtte na ko bay tëkkuwaate, ndax loo ne suba laa koy def, xamoo suba nu muy suba woo ci yow. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ci xadis yooyu ba tey nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na at-tayaratu shirkun. Waaw, at-tayaratu shirkun. At-tayara mooy atashaum, maanaam xeetu njabar yeeg yu baree bare yu ñuy def, xeetu takk yenn yeeg, xeetu béjjën yeeg, xeetu xarxa fuufa yu bari yi, nee na ak bokkaale yàlla la. Waaw, xeeti yenn galen yenn yax yeeg yenn mi ngoog. Waaw, nee na day ñun suñu borom subxanahu wa taala lim ñu defal tam ñuy dindil njàqare yooyu yëpp mooy wàkkilu ci moom. Wa ma minna illa wala wakinna allaha yuzhibuhu bi tawakkul. Waaw, maanaam li nga xamante ni ca la ñuy dox jëm mooy wàkkilu ci borom bi subxanahu wa taala. Loolu mooy li nga xam ne moo ñuy dimbali puusal ñu lépp loo xamante ne nii mooy jafe-jafe yooyu. Beneen xadis boo xam ne Abdullah ibnu Abbas mii ma waxoon léegi ci ginnaaw radiyallahu anhuma moo ko nettali. Abdullahi la tudd, Abbas ibnu Abdul Muttalib mi bokk ak bàyyi yonent bi bàyyi ko jur. Nee na yonent bi daan na ñaan ci guddi yi, daan na ñaan naan allahumma lakal hamdu anta rabbu samawati wal ardi lakal hamdu anta xayyimu samawati wal ardi wa man fihinna lakal hamdu anta nuuru samawati wal ardi xawluka alxaqu wa wa'duka alxaqu wa liqaa'uka xaqun wal jannatu xaqun wan naaru xaqun wassaa'atu xaqun. Allahumma laka aslamtu wa bika aamantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika xaasamtu wa ilayka xaakamtu faxfir lii maa xadamtu wa maa axartu wa asrartu wa a'lantu. Anta ilahi laa ilaha lii xayruka. Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ñaangi ñaan gi. Hadis bi imam Bukhari ak imam Muslim yépp andi nañ ko. Muy ñaan goo xam ne ñaan gu riis la te bari lu ci nekk. Nee na yàlla maa ngi lay sant, rabbu samawati wal ardi, yaa moom asamaan ak suuf, maa ngi lay sant. Yaay ki taxawal asamaan ak suuf ak li nekk ci seen digganteeg la ne ci seen biir. Yàlla cant ñeel na la, maa ngi lay sant. Yaay ki nga xam ne yaa yor leeruk asamaan ak suuf, say wax dëgg la, la nga dige dëgg la, daje gi ñu war a daje yow ëllëg yawmal xiyaam dëgg la, danañ daje. Aljanna dëgg la, lu am la, sawara dëgg la, bis penc dëgg la. Yàlla maa ngi lay jébbal sama bopp. Yàlla maa ngi seede ne gëm naa la, waaye maa ngi wàkkilu ci yow. Loolu fi indi xadis bi, wa alayka tawakkaltu. Yàlla maa ngi wàkkilu ci yow, bàyyee naa la sama bopp, maa ngi tuub, maa ngi tuub, yow laay attewoo, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama bàkkaar yi, sama bàkkaar yi njëkk ak sama bàkkaar yu mujj. Maa ngi lay ñaan nga defal ñu njéggalu bàkkaar yi nëbbu ak bàkkaar yi feeñ. Yow yaay yàlla, ku dul yow du yàlla. Mbokk yi, xadis bii de am jàngaleen ci wàllu tawakkul gi ñu jàngale, waaye ñaanan ci goo xam ne ñaan gu yéeme la ci tëggi nag waxin wi nga xam ne moom la ko sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam wax.
Waaw, allahumma lakal hamdu, allahumma lakal hamdu. Waaw, anta rabbu samawati wal ardi lakal hamdu, anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna lakal hamdu, anta nuuru samawati wal ardi xawluka alxaqu wa wa'duka alxaqu wa liqaa'uka xaqun wal jannatu xaqun wannaaru xaqun wassaa'atu xaqun. Allahumma laka aslamtu wa bika aamantu wa ilayka xaakamtu faxfir lii maa xaddamtu wa maa aqartu wa asrartu wa a'lantu. Anta ilahi laa ilaha xayrik. Yal nañ Yàlla boole sàmm, yal nañ Yàlla boole taxawu, yal nañ Yàlla defal kenn lu jàmm, yal nañ Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Daañu wéyal tomb waxtaan wii nga xam ne ci lañ nekk. Ñu sant leen bu baax, jaajëfal leen, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndoon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.